Bisalaam, très chers internautes, quel plaisir. Nous sommes toujours ci mariage royal Codou, une actrice très talentueuse nekk ci série Famille sénégalaise. Kii mu jàkkaarloo moom nag nawleem la, di collègue am, di bébé Eva, borom dëkk bi, borom réew mi, xale bi xew si jamono yi nga xam ne fu ñu dajee ak moom mënuñu bu leen ma jege de.
Da ngeen a garaaw moo tax dama leen a xaw a ragal.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Lu tax ngay sañse?
Lu tax may sañse? Ci deret bi la.
Ci deret bi la.
Haalpulaar la.
Li nga sol nii dégg naa cher na de.
Xaw na rek. Xaw na rek.
Mètre bi ñaata la jar?
Ay 2500.
2500, lii day mètre 100 000 wala 200 000.
Non, mètre 2500.
Mais bébé, am nga xaalis?
Am naa xaalis.
Franchement, am nga xaalis.
Amiin. Dégg naa sa gémmiñ am na barke. Dégg naa lool.
Ci looy dox?
Lu neex Yàlla rek.
Yaay cool. Ba relation nga am Codou, hormis ni ngeen bokkee liggéey bi, muy actrice ngay actrice, yan relation ngeen am?
Waaw, moom sama nit la. Codou moom sama nit la. Nit ku baax la aussi. May profité di ko souhaiter heureux ménage, di ko wax moo xam lépp lu mu bëgg ci néegu sëyam bi, Yàlla defal ko ko. Moom bu ñu génnee ci cadre am sax, jëkkëram sama xarit la. Jëkkëram sama càmmiñ la, sama xarit la. Guddi day jot, ñun ñëpp dañuy toog ba fajar, ku nekk dem. Donc te loolu noonu yombul. Boo ñu fekkee ci fi ñuy toog, da ngay jàpp ni sax peut-être ñun ñoo bokk ndey ak baay. Du lii nii moo ñu boole. Codou dañuy nekk ba mu leer, après ku nekk dem suivre ji li mu war a def. Donc nit ku baax la, jëkkëram nit ku baax la. Maa ngi leen di ñaanal lépp lu ñu bëgg suñu borom defaral leen ko, Yàlla may leen njaboot gu barke. Codou moom nit ku baax la, nit ku baax la rek laa ko mën a wax, parce que koo xam ne tey jii boo amee naqar gis ko, boo feebaree Codou, barki Dembo Ndiaye bi ma feebaree di perviser sama biir kër, kenn jiitu ko fa, barki Seydina Mohamed. Te statut rek la gis ma dugal ko, dugal sama loxo rek mu daw ñëw. Donc kon kooku am na fu mu la teg. Kon moom bu xewlee nii rek laa mën a taxawee.
Question la buy ñëw di ñëwaat, laaj naa ko Soxna Batoor, laaj ko ko moom Codou. Yéen actrices yi da ngeen am sens su visibilité, am sens su bu ngeen joué série première saison rek ñu ne heureux ménage takk nañ ko. Lan moo ne si secret série yi ba xale yi jigéen ñi dañu am sens boo joué série rek après ñu takk la?
Non, est-ce que du tombé rek?
Non, du tombé nag, mais semaine bi yëpp, mois bi yëpp.
Lan moo tax? Xam nga lan moo tax? Ñoom du ñoom ñooy sàkkul seen bopp heure bu ñu waree am jëkkër. Yàlla moo ne képp ku sa àjjuma ñëw rek wala képp ku sa dimanche ñëw, ci kàttanu Yàlla dina am. Donc dafay tomber rek, mais du cadre, parce que chaque jour ñu takk fi koo xam ne nekkul série bi, te peut-être yéen a ko dul yëg parce que nekkul ci milieu bi, mais loolu chaque jour moo am.
Est-ce que bébé Eva mi ngi dund loolu? Si série la ne benn jaaññaar boo xam ne ministre la, xool ko rek jooy ci moom ko bébé Eva nopp naa la, woo la pour takk la. Yow yaa ngi koy dund.
Ñiy jooy bari nañ, waaye man ki ma bëggoon daaw rek laa bëgg.
Ay waay.
Ki may génnal nii moom rek laa bëgg. Waa déposé CV yi mënta ñàkk.
Voilà, loolu laa.
Xale yi jekk nañ, mel nañ ni ñu war a mel, te Yàlla dogal na ne ñu ngi am kii pour génn. Mais nag soo amee nit koo xam ne nit ku baax la, di la conseiller, jàppee la comme sœur, dafay jël sa cadre relation génne ko teg ko fële, mais da lay jël def la sœur et tout ça. Donc kooku soo ko amee ci sa dund da nga koy jàpp, parce que kenn ku ci nekk ak li koy indi ci yow.
Est-ce que mës nga jot coup de filu kilifa woo la ne la xale nga mais danga ma neex?
Xaw ma ci neex.
Waaw.
Waaw, loolu du ñàkk.
Non, nopp laa.
Nopp, ah, xaw ma ci dara de. Yow doo ma dugal.
Mais wax rek, Waxtaan rek.
Jaañaar doo ma dugal, laaj ma ci xew mi, ma tontu la ci xew mi.
Léegi kañ la lay takk? Man damaa na ma sa takk.
Bientôt.
Kañ? Soxna Bado nee na ma bientôt, nga ne ma bientôt. Mënu ma dégg ci bientôt yi.
Bientôt incha Allah.
Un mois, 2 mois.
Bientôt.
Ki lay takk ku siiw la wala am na tur? Nag may ñamal ne ma am na tur wala amul tur.
Xaw ma.
Waaw, wax ma rek, am na tur wala amul tur?
Bàyyi sénégalais kii ak seen xel rek, yónni leen seen xel.
Waaw, jox ma lettre.
Lettre.
M wala A wala S.
Lettre.
Waaw, yaa ngi réfléchir de wax.
Zéro zéro.
Lettre du zéro du lettre de.
Xam naa ko, waaw, zéro rek.
Mais bébé, kan lay génn?
Ah.
Koy génn?
Ku may génn mooy ki ma nopp. Ki ma nopp.
Instant ay pièces ngay daw, dama teg ma la benn pièce, damay laaj rek.
Yow da nga neex.
Koy génn?
Génnal ci li nga nekk. Ki may génn mooy ki may génn.
Waaw, da wax turam.
Pour lan may wax turam? Yow waxal turu ki ngay génn.
Waxtaan si na. Amina, man ñëpp xam nañ sama digg.
Amina, man xaw ma.
Laaj ma waxtaan si na. Ah, waxtaan si na. Waxtaan si na yow ne.
Ba xam waxtaan si na. Bientôt daal incha Allah. Jaañ naar bientôt.
Mais yaa ngi imaginer sa mariage si réew mi?
Waaw, loolu dina neex nag.
Ah, yaa ngi koy imaginer nii, réseaux sociaux yi, site internet yi, coow li, wax ji.
Loolu dina doy waar.
Live kat yi live.
Loolu moom tul nañ ko. Loolu moom miis nañ ko. Répétition lay nekk rek. Boobaa yomb yow daa mel ne xam nga ne sax.
Di nga jooyloo ñu bëri booba.
Dinaa jooyloo.
Ah, ñi la woon daa bëri, ñi la noba bëri nag.
Waaye man benn demande la accepté.
Ah.
Benn demande rek la accepté. CV yi bari na, waaye benn demande la.
Nam nañ la ci série yi, foo toll ci série yi?
Série bientôt incha Allah, ñu ngi waajal lu doy waar.
Yaa ngi waaj dara.
Waaw, bientôt incha Allah dina génn def.
Maa ngi xaar sa mariage.
D'accord, incha Allah.
Tey kaaw wala.